Jërë ngeen jëf yéen ñi topp di sofo di seetaan Les Info TV. Dal leen ak jàmm. Ginnaaw nag li nga xam moo di sonkorisation bi nga xamante ne si ndax instant bi moo ngi am ci li nga xam si moom moo di stade yi nga xamante ne si ne nag Jotna Média TV, ginnaaw bu ñu publier li nga xamante ne moo di bonn commune zone 10, nekk commune bi nga xam mooy tudd Mbaam, ñoom daal ñoo doon organiser rek benn tournoi tuddee ko li nga xam se ne mooy coupe du Sonko, président Sonko. Mu nekk nag loo xam se nag ñu ne nag dañ kaa interdit, ndax lan dañ fi woote rek li nga xam mooy trouble à l'ordre public. Loolu nag mu nekk loo xam jaaxal nañu bare bare bari, mais daal sonkorisation bi nag instant bi daal moo ngi woy di am ba pare ci stade ak kankura yi nga xam mooy am Mbuur. Ba tey daal instant yi sonkorisation yi moom moo ngi woy fépp foo xamante ne si nag instant bi jeunes yi ñoo ngi koy dajaloo daal dañuy def seen sonkorisation di woy Sonko namm naa la, Sonko namm naa la. Loolu nag bu leen méttee nag dina nekk loo xam dina jafe lool tamit pour ngeen daat koy dindi.